Ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin naasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Bokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow démb ci waxtu wi. Waxoon naa la 40 at yi yonent bi am ñu door koo yónni. Waxoon naa la ni Yàlla préparé woon environnement bi njëkk mu ko yónni, ak nim ko préparé moom ci boppam ba mu àttan yonantu ga. Waxoon naa la saar wi njëkk a wàcc ci moom ak bi mu wàccee ci moom, jeexital gi mu defoon ca moom ba mu seeti soxnaam sa, ak rôle bu mag bi mu ci suyee moom soxna sa, ba ànd ak moom ca Waraqatum nu Nawfal, ak xibaar yu wér yim ko jox. Waaye tamit xataa wax yu gënam doon ñëwee maratib ya di juróom benni façon yëpp wax naa la ko. Li ci des nag dama lay wax rek 40 atam yi bi mu ko xamee ba pare ci la ko wax yu gi dikkal, mu tolloog bisab altine, ndax moom léppam altine la. Ci la juddu, ci lañ ko ngénte, ci lañ ko yónni, ci la gàddaay, ci la yegg ca gàddaay ga, ci la rañaani, ci la wuyu ji boromam. Kon bisab altine 17 ci weeru koor ci la ko wax yu gi la ñëwal. Moo tax weeru koor weeru jàng la, weeru nafar la, weeru alquran la. Téere yépp ci weeru koor lañ wàcc. Weeru koor wi tamit ci lañ dajale woon téere bi yépp, mu bàyyee ko ca lawhul mahfuus ñëw ci baytul isa, ba Yàlla di wax ne inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Ba tey tamit ci weeru koor 17 fan ya tabaarakallaahu, gis nga ko mooy tolloo xare Badar. Weer wi 17 fan ci lañ doon xeex xare Badar bu rëy boobu, raayel islaam yëkkati ko ca dootul daanoo, te danaa ci yegg si taarix yaag nañ ca wuutee. Ci bis booba noona 17 fan ya tolloog bisab altine, tombeeg yonantu bi am 40 at, ci la ko wax yu gële dikkal, fekk ko jabalu nuur, ñi wàccee ci moom iqra bismi rabbika, suratul alaq. Lenn ci ulama wu siira yi dañuy wax ne juróom-ñetti fan la ci weer wi, am na ñu ne juróom-benni fan la ci weeru koor, waaye la ca gën a siiw mooy 17 fan ya. Wa ala kulli xaal tamit de, boo koy seet nag ci weeru oxset lay tolloog juróom-benneeli fan ci weeru oxset, tolloog 600 at.
Ak fukk ci miladiya, 610 lay tolloog ci miladiya. Booba hijriya amagul. Ña ngi daan taarixaloo ci xamal fiil yi. Soo ko seetee, boo koy taarixal ci xamu fiil, 40 at lay doon. Ñi daan taarixal la jiitu loolu ca Kisra, nguuru Kisra ga, booba seen nguur gi doxagum na ba xam 20 at. 20 at la nguuru Kisra gi dox. Ibnul Asir loolu la wax, dafa ne ba'asallahu nabiyahu li 20 madat min mulki Kisra. Booba buur buñ daan tuddee Hirmis di doomi Anu Sirwaan moo fa toogoon ca Kisra. Anu Sirwaan mi baayam moo génnoon àdduna ba yonantu bi amee 8 at ci dundam, ci lay génn àdduna. Su ko defee nag doomam nag jamono dañuy yónni yonantu ba doomam fa toog, ñu koy tuddee Hirmis. Kon nag yonantu baa ngoog ca taarixu juddoo, maanaam yonantoom ga. Wax naa la bis ba, xataa wax naa la weer wa, wax naa la tamit la mu tolloog ca weer wa. Waaye loolu benn riwaaya la ci riwaayaat yi. Xam na riwaaya bu wax ne bisab altine la, ñëpp a ci dëppoo. Waaye nag bañ koy yónni tolloowut ak weeru koor, weeru rabiya la tolloog, muy weeru juddoom gi. Ñaata fan ci weeru juddoom gi? Ñenn ñi dañ ne booba bisab altine la tombeeg 8 fan ci weeru rabiul awwal ci la ko Yàlla yónni. Kon weer wi wuutee nañ ci, ñi dañ ne weeru koor la, ñenn ñene weer waa weeru rabiul awwal la, mooy weer wi juddu rek ci lañ ko yónni. Weer wiñ ko yónni rek ci la wuyu ji boromam. Fan yam xamoon juddu ca weer muy 12 fan tombeeg altine, loolu la xamaat ca weer muy 12 fan tombeeg altine mu wuyu ji boromam. Maam Xalifa ne wa bi yawmil wujudi kaana liqaa'u. Su ko defee nag kon jox naa la taarix ba ca yonantu ga. Léegi nag dama lay wax Jibril mile ñaata yoon la ñëwal yonantu bi ba yonantu bi nag commencé di xoote. Xoote bu njëkk ga da koo jagaleel asiratu ba muy famem ba, bu mujj bi nag mu jotale mu matale ko mbooleem mbindeef yi. Jibril suñ maam Aadama la njëkk a ñëwal. Aadama ak lim fi yàgg yépp di nekk abul basar, téere Yàlla wàccee ci moom lépp 12 yoon la ko Jibril musa ñëwal. Yonentu Yàlla Noox lim fi yàgg nga xam ne diir ak yonentoom nga rek 1000 at la, lépp naqari ba mooy 50 at yu mujj ya, lim fi yàgg lépp 50 yoon la ko Jibril ñëwal. Yonentu Yàlla Muusa mile ñuy dàkkantale kalimullaahi, 400 yoon la ko Jibril ñëwal, muy 400. Ibrahima li muy nekk nekk xaritab Yàlla, Yàlla wàccee ci moom 10 téere, la mayam ga di rëy yëpp 40 yoon ak ñaar la ko Jibril ñëwal. Yonentu Yàlla Idrisa borom maqaama boobu kawe boobu Alquran ne wa rafa'naahu makaanan aliyyan, comme ni mu waxee ci Ibrahima wattaxasalaahu Ibrahima xalilan, comme ni mu waxee ci yonentu Yàlla maanaam Muusa mii di kalimullaahi. Waaye Idrisa mii tamit borom wa rafa'naahu makaanan aliyyan ñeenti yoon la ko Jibril musa ñëwal. Isaa mu tedd mu màgg mu sell moomu nga xam ne ruuxun minhu la, di ko maanaam di kalimatun alqaaha ila Maryama, ba Yàlla ne wa kalimatu alqaaha ila Maryama wa ruuxun minhu, 10 yoon la ko Jibril ñëwal. Waaye boo jëlee suñu yonantu bi la ñaari riwaaya ci am. Bii riwaaya dafa ne 20,000 yoon ak ñeent, beneen riwaaya ba ne 20,000 yoon ak juróom benn la ko Jibril ñëwal. Kon li Jibril ñëwal yonantu yëpp boo ko tegoon benn balaas, jël lim ñëwal yonantu bi moom kenn mutuñ ko asaka, mutul asaka ci lim ñëwal yonantu bi. 23 at ab diiram, ku la ca ñëwal 20,000 yoon ak juróom benn mbaa 20,000 yoon ak ñeent, yaag moom a dëkk, loolu rekk lay tekki. Moo tax li Jibril ñëwal yonantu bi rek ñëwal yeneen yonantu ya, Suñu benn maami leer bu tedd sonn lool ci siira, ci bind ko, ci rafetal ko, ci jàngale ko, di Seydil Haaji Malik wax na ko, nee na yëbbun li aadama nuunun summa taafa li noo xin summa Muusa li Ibrahima addu bami daalun li Idrisa Isa xaasaya adadan walil habibi kaddun alfan fala tahimi. Kon li yonantu bi ñëwal yeneen yonantu ya ko jiitu woon ca Aadama ba ca Idrisa ba ca Isa, ak li mu ñëwal Sayyiduna Muhammad, kenn ku ne sëb lim, góor gu tedd gi tënk na ko ci ñaari bayti ci baxru basiit, ci la ko way ci miimi yaam bu siiw boobu ñu tuddee xilaasu zahab. Lii la Jibril ñëwal yonantu yi le, lii la Jibril ñëwal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw nag bi Jibril ba yonantu bi génnee àdduna, ñëwal yonantu bi 20,000 yoon ak ñeent, ñii na 20,000 yoon ak juróom benn. Haa, Jibril gannaaw si gi nag ñëwaat na fukki yoon. Fukki yoon yim ñëwal yonantu bi gannaaw bi yonantu bi génnaat na, fukki yoon yim ñëw dafa ñëwoon ngir yëkkati fukki yëf. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Nuurul Absaar wax na ko, imaamu Daylamiyu wax na ko ba tey. Fukki yoon yooya, yoon wu njëkk wa li ko tax a jóg, fekk yonantoo laaj Jibril ne ko waaw, su ma demee génn àdduna ndax da nga ñëwati? Mu ne ko ah kay, danaa ñëwaat sa gannaaw pour war fee jëlee fukki yëf. Danaa ñëwaat fukki yoon sa gannaaw, waaye fukki yoon yi may ñëwaat fukki mbir laa fi bëgg a jëlee. Mu mel ni yonent bi laaj ko ne ko loo fiy jëlee, bu ci njëkk mu ne barke. Moo tax bi yonent bi génnee àdduna ba léegi bayree fi des, mais barke xamatut. Barke xamatut ci xalal yi, barke xamatut ci dundu bi, barke amatut tabaarakallaahu ci jëmm yi, barke amatut tabaarakallaahu ci xam-xam bi. Waaye ba fi barke nekk ci xam-xam, da ngay jàng lu tuuti xam lu bari. Fekk loo jàng bala nga caa tegaat benn bind, da ngay jàng nuñ koy pratiquer. Ba nga dugg ci la yonent bi ne woon ku jëfee li nga xam, Yàlla donn loola loo xamut. Moo tax booba xam-xama tuuti, waaye barke baa ñëw bëril xam-xam ba. Ndax xam-xam bu tuutee tax ne maanaam wa ma utitum min al ilmi illa qalilan. Waaye xam-xam bu tuuti booba mu joxoon ñu, mag ña jël ko di ko jëfee di ko pratiquer rek, Yàlla doon loo leen ca luñ xamut. Ba kenn ku ci nekk li nga xam moo ëpp li nga jàng. Waaye tamit ku ne gis na ne dund bi, rawatina ji jamono, dund bi barke bi neexatu ci, rocc nañ ko. Dem ba nekk ponkal, mbubb mu sa baay summi woon jot na la, dàll yim fi bàyyi woon sa xëpp na sa tànk bi xëpp sa dàlli bàyyi. Waaye dara loo fi def mënoo koo wax, dara mënoo fee joxoñ, dara loo fi def. La sa baay dundoon lu ko xëpp dund nga ko, waaye mënoo taxawal dara. Gattaxab daaw sax taxawuloo ko, sa gentab baay nga dëkkee, say tool yi baay ngay bay di ko xëccoo, moom lay jaral ngay liggéeyante, say matériel yu baay tamit moom ngay continuer di ko jëfandikoo. Kon xam ngeen ne booba dundu barke neetu ca. Waaye alal ji tamit ku ne yëg na ne alal ji ci ji jamono barke de mosta dañ ba yonent bi génne àdduna di rocceeku ci alal yi, mais rawatina ci ji jamono. Kenn ku nekk ci ñun ci ji jamono buñ dajale woon sa wërsëgu baay wa ak sa wërsëgu maam wa ak sa wërsëgu baay tëx ya, buñ ko boolee woon yow kenn mi am 30 ans mbaa 40 ans yaa leen ëppale ci alal. Waaye genn wàll genn wàllaati wàllaati lañ fa defoon mënoo koo def. Kon alal ji bari na mais xamatul barke, mënul dara. Koo ci gësam jeexalu dara. Waaye nag boo waxtaanee moom dëgg dëgg bu la nëbbul boppam tamit xamul dara. Dara jeexul waaye dara doyul.
Ci ji jamono loolu la ñuy dund. Bay barke nekk ca xalal ya nag, dara xamut waaye dara jeexut. Mag ñi amuñu woon dara waaye jeexaluñ dara. Gis nga ci ku dund ba génn àdduna, 20,000 yu bokk génn ak buum mbaa 40, waxuma la million, dund na ba génn àdduna mosu koo téye. Waaye ànd ak loolu ma nga ak ñeenti jeeg, lu mu néew néew xamee fa lu ëpp 30 doom yu góor. Mosta jëggaani dara ci dund lam doon bay paasewut genn taatu këram gi rek, da nekkul fi woon di doglu ji ay tool fu kenn xamut. Waaye ca lay dund, ca la leen di dundal, kër ga naat, barke, xamul benn jafe-jafe. Tey nag ba ngay xam ak 30 at, sa toolu baay yëpp donn nga ko, dem di dogali ay tool, boole ko sa tool yi tànta ya, sa tool yi maam ya, bay loo xamee ne ni daanaka sa baay ba muy dund dëkk ba mu dëkkoon lañ doon bay yëpp, yow kenn yaa ngi bay lu ko ëpp te taxul nga am dara. Tey nga gën a bëri ay problème, bëri gën a bëri ay jafe-jafe. Boo deewoon tey daanaka ku la gësam bori nit ñi ak xaqi nit ñi rek nga yor. Kon lu ko waral, barke moo rocceeku ci alal yi. Bu njëkk ba mag ñi boo daan wax million, léeb lañ ko defoon, dañuy wax ne loolu léeb la, million amut, dañ koy wax rek waaye amut. Ndax booba ñu mën a lim ne diwa ngeeg million, ñu ñuy néew la ñu doon. Ba tax na sax junne lu jafe woon la, ba dañ daan misaalee jinne ak jinne ak junne, junne jinne lañ daan wax. Ba koo ci jox ab junne mu ne yàlla na la yàlla musal ci jinne. Tey nag junne doyatut, million doyatut, ay milliards la ñuy tudd, centaine de milliards, waaye tous dañ koy lim rek mu nekk ay chiffres, waaye doo gis dara luñ ca mën a taxawal. Kon Jibril ne ko danaa génn, danaa wàccaat sa gannaaw 10 yoon, waaye 10 yoon yi bi may njëkk a wàcc, la may njëkk a yëkkati mooy barke. Barke moom danaa ko fi jëlee mu jeex takk ci alal yi, danaa nocc barke ci jëmm yi, danaa nocc barke ci dund gi, danaa nocc barke ci xam-xam bi, danaa nocc barke ci barab yi. Moo tax léegi bayree fi des rek, waaye barke moom takk na ay bagaasam dem. Ku yëg ku ne yëg na ne dund bi barkeetut, yàgg fi defoo fi dara, xam-xam bi barkeetut. Fu ne nga dem jàng andi say diplôme, benn téere mënoo koo bind, discours bu baax sax mënoo koo bind. Bala buñ la defaloon waxtaan, bala ngaa mën a waxtaan waxtaan 30 000 téere bu ne da nga dem gësami ko di ko seet. Fu xam-xam nekk. Ana li imaamu Shaafi ne woon, ilmi ma'i haythuma yamamtu yanfa'uni. Waaye fu ne koo fi bëgg a wax da nga wax ne ah tellement wax thème bu ngeen soxla, ma teel koo mën a préparé, ñëw bind ab jukki bu dul jeex, jukki bi maanaam jukki bi bind jukki bu dul jeex te doo fa wax dara lu ñu mën a jariñu. Boo fay di liif rek, di ree rek, wax loo xam ne amul benn njariñ. Nit ña toog fa, ku fa jógee koo doo fa jëlee dara lu dul sëriñ ba toj na fa, ustaas bi de moom moo xorom, moo def nangam ak nangam, mais mënuñ faa jëlee dara. Barke neexatu fi, du ci xam-xam bi. Fu ne nga dem jàngi bitim réew, fu ne fu ñu wax dem nga ko, am naa diplôme nangam, mais benn téere mënoo koo bind dara. Kon dëgg-dëgg barke bi dem na ci xam-xam yi, dem na ci dund gi, dem na ci xalal yi, dem na ci njaboot gi, dem na ci tool yi. Su ko defee nag ba bala ngaa xam ne barke ñàkk sax nga gësam tool yi. Tool yi barke ba rocceeku na. Moo tax barke bi ba mu demee nga ne dama lay neexal yow tool bi, loo may neexalee? Mu ne laa boo ma bëggee neexal ba loo ji ci man ma mu sax, danga may fexe nga labourer ma, nga gaale bi ko jeqi suuf sa yooyu la féetee woon suuf féetee kaw, la féetee woon kaw féetee suuf. Nga ne xanaa de suuf si fi mu ne ni nangu na. Mu ne nangooguma de, boo bëggee ma nangu danga may engrais. Nga dem lebi engrais ci banque yi, sotti ko ci suuf si di ko neexal dara. Mu ne ah boo bëggee sama ni may neexal, boo bëggee ma nangu danga may urée. Nga dem lebi urée, lebi engrais, jël sa suqeem fas mi sotti ci cabinet nag yi, ji ba gerte ga taxaw sax, ñu ne nangam, nga xolli ko fekk muy laxee neen, nga jàllale bi ko jaay ko ci loxoy neen. Laxee neen ak loxoy neen nag mënta yore kenn. Kon barke dem na ci suuf yi. Ba fi barke nekk, da ngay bay tuuti ci taatu kër gi ci mboq, mu nekk mboq mu sàq, mboq moo xam ne danga ca dund ren ba déwén. Kuy sa mbokk ku néew doole nga dimbale ko ca, mu dund ca ren ba déwén.
Jafe-jafe yokku yooyu yëg mën ko caa faj. Da nga daan bay dugub tuuti, tabaarakallaahu, mu nekk sàq moo xam ne dañuy xendoo di bojj di soli saako yu dul jeex, ba nga ne lii fu ma koy jëmee, nga lekk ca, dimbale ca, jaay ca, te du jeex. Ba fi barke nekk, ngay bay gerte tuuti am ca ay mbaam yu dul jeex, cunguwaar mbaam, léeg-léeg cunguwaar ñaari mbaam. Bu la fekkoon alal jë bëri nga song ngoro mën a jël. Waaye léegi boo fi demee song ngoro, barke nekkatut ci, da nga jaay sa peeru nag, jaay sa fas wi. Bu la fekkoon nga am fi pàkk nga jaay ko, sa mbokk yi liñ ca amoon lépp dimbali la ca, boo moytuwul doo mën a jël xew bu ca gaay jàpp tamit du dem. Kon dara jeexut, waaye dara doyut. Kon barke dem na ci suuf yi, dem na ci jur yi. Ku ne xam na ne mala yi Yàlla booleeg ñu barkeetut. Ba fi barke nekk ci fas yi, fas woo gis bët, boo gisee njële mu mi baa nga gis mbongu mi, moo xam mu nekk aw mool wala mu nekk wajan, sa xol sedd. Boo xoolee sa nag yi le nañuy suureeg nañuy rafetee, sa xol sedd. Booba xel xelaatut bayee mbaam, mbaam kenn soxlawut ko woon, dañ ko daan xewi rek muy dem. Koo ree reeju neex sax mu may la mbaam, looloo fi nekkoon. Xel xelaatut bayee nag, xel xelaatu ko. Booba nag fas yi rek, fas yi rafet lool, yu jigéen ñi ñu góor ñi. Te booba tamit li gënoon a bari fas wu jigéen la ñuy bayee, takk fas yu góor yi. Bu ñu eggee takk saret bi, wàccee bagaas yi, su ko defee jël wajan yi rek lonk leen, tracé yi jub, gerte gi rafet, sax bi rafet, boo ko xoolee sa xol sedd. Waaye léegi barke bi nam demee ca suuf ya, noonu la demee tamit ci mala yi. Moom na nii fas wu jigéen wu baax soo ko bëggee jënd ne la 400 000. Léegi-léegi nga bëgg fas wu góor wu baax ñu ne la 600 000, foo koy jëlee? Nga jàllal bi ko sa nag yeeg daan rat, boo xamaan soxla reen di ko, wala nga am soxla dem jaayi ko, yooyu nga mujj wulli leen ba ñu nooy, nga boole ñaari saret, nga boole leen tabaarakallaahu saret ba ñu takkate ko di xëccoo. Bu nawet bi jotee nga lonk leen, dem nañ loola jafe. Peeru nag bu baax bu mokk 700 000, 800 000, mënatuñ ko. Kon bañ lànkalee Yàlla la suuf si lànk, ñi lànkal Yàlla fas yi lànk, ñi lànkal Yàlla maanaam bëy, maanaam nag yi lànk. Léegi nag mbaam yi nga xam ne kenn soxlawul leen woon, ba Alquran a ngay ŋàññi mbaam ne inna ankaral aswaati la sawtul amir masaluhum ka masali yaxmilu asfaaran, jam doon wax fu mu tuddee lu bon rek tudd mbaam. Mbaam yooya tey nag mooy suñuy naaru góor. Dëkk boo dem boo ko juboo tey ne yéen borom kër yi bayee mbaam ah génnee leen, ña fay des ñu bayewul mbaam ñu tuuti la ñu doon, ci ëpp ñëpp mbaam la ñuy bayee, mbaam la ñuy takk, takk ñetti mbaam ci benn sareet. Ab xale taxaw ca mbaam mi sax bañ na, ndax ne lànkal nga Yàlla moo tax ma lànk, nga jël ponk la mi xet di ko dóor muy nuuxu, nga dóoraat moromam ma muy nuuxu. Ci loolu la ñu nekk, ca sareet ba, ca machine ba. Te mbaam kenn musu koo soxla, lañ ko daan maye, tekki ko muy dem. Léegi mu am mbaam mu baax 20,000, mbaam mu baax 15,000 jëm kaw. Su boobaa kon nag damay ragal ne buñ continuer nii, dakkaluñ mooy Yàlla gi, continuer ci moy gi, ni suuf lànkee, nag yi lànkee ko, tabaarakallaahu, xar yi, fas yi lànkee ko, damay ragal buñ demee ba ci kanam tuuti mbaam yi danañ lànk. Te su boobaa tamit nag ñun ñooy mujj takk sareet yi, ndax mënuñoo takk xar yeeg bëy yeeg ganaar yi. Kon nag nit ba mu fi nekkee nangul Yàlla, li ko Yàlla indiloon ci kaw suuf lépp ko nanguloon, environnement bi nangul ko. Nga gis ne maanaam ngelaw lu baax, oxygène bu baax ngay mën a noyyi, amul benn poussière, amul benn saxaar ci jaww ji bu lay jox feebaru maanaam tuberculose bi nga xam ne day rey ñu bëri. Ah, ña dëkkee jaww ji, dëkkee environnement bi, bañ bañalee Yàlla, garab yi commencé ruus, garab yu bari dee, jaww ji commencé taw bi jafe, tabaarakallaahu tamit boole koog poussière bu bëri, saxaar si bëri ci oto yi, ngay jël loola di ko noyyi, di ci jëlee jàngoro joo xam ne kenn xamut fu mu jëm. Kon ba fi nit ki nekkee nangul Yàlla, suuf si dafa nangoon, mala yi koy war a bayee nangu, Booba engrais xel xalaatu ko, waxuma la urée. Waaye gis nga bañ bañalee Yàlla, suuf si bañ na, ñi neexal ko. Tabaarakallaahu mu bañ. Neexal nañ ko ci jéem ko labourer mu bañ. Ñi neexal ko ci lebi engrais mu bañ. Ñi neexal ko ci urée ko mu bañ. Ndax léeg-léeg nit bay mboq sonn ci lu ne def na ko ca. Ne man de sama mboq mi daal kéemaan la, dara mënuma ko cee am. Xanaa urée ko wala nga engrais ko, mu ne def naa lépp, mais dara. Yàlla lànkal Yàlla moo tax sa tool bi di sa suuf si lànkal la. Nga toog booba fas yomb lool, 10,000, 10,000 ak juróom, 20,000 nga am fas wu baax. Nga dem ba soxlaatuloo fas, kër goo dem juróom benn fas, juróom ñaari fas, ñi am 10 fas. Boroom kër gu barkeel ñaareel 10 machine ñooy lonkandoor, benn bu ci nekk doomam téye ko. Waaye léegi tamit bañ lànkale Yàlla, njaboot gi lànk nañ. Ku ci xas fendee ko rek daaj lu di saak wërëng Ndakaaru, mën nga faa nekk noorab lëmm mbaa nawet boo mën a dajale 2000, waaye yaa ngi wër rek yokkal ma wàññi la, léegi tey ñu juboo. Waaye tamit gis nga bañ lànkale Yàlla ba njaboot gi lànkee, surga yi lànk nañ. Fu mel ni am surga, surga bu baax ak a jafe. Fu ne ngay dem di wëri bala nga am surga bu baax, kéemaan lay doon. Waaye tamit jamono jooja sax dañ daan boo amul ku la bayal sax dañ daan saadu ji. Waaye léegi tamit ña doon saadu sax lànk nañ, ndax dañoo lànkal Yàlla. Daanaka saadu gi jigéen na ci def yi. Xëy ay 200, xëy maanaam tabaarakallaahu 300, te bu njëkk ba 50 rek, 60 nga am koo xam ne moo lay tonkal mu xëy bayal la ba ngoon jot. Waaye léegi koo saat sa tool bi mu bay sax problème la. Kon koo fi nekk ne dama koy saat boobu tuur mu saaw, mu sa tool bi mujj saaw. Saadu day mujj jural la ak saaw rek, du fa def dara. Ay jigéen ngay xam, ay mboccoor, waaye ku ko mat dëgg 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 na nga ko bëggee woon mënatoo koo am. Lii lépp na kon faaw ñu dëppaat, ndax daal la Jibril waxoon, danaa wàcc sa gannaaw 10 yoon. Su ma wàccee li may njëkk a dindi mooy barke. Barke bi dem na ci mala yi, barke bi dem na ci njaboot gi, barke bi dem na ci alal yi, barke bi dem na ci suuf si, barke bi dem na ci dund gi, barke bi dem na ci xam-xam bi, barke bi dem na ci mbooleem luñ daan yaakaaree barke rek. Tey boo fa demee coow laa bëri, bayree fa des, waaye barke desatu fa. Kon Jibril wàcc na, li mu njëkk a yëkkati mooy barke. Mu ne ko ñaareel bi, danaa wàcc jëlee fi yërmande, yërmande gu dëggu ak cofeel gu dëggu guy dox ci diggante nit ñi, rawatina ci ay mbokk, ay jegeñaale. Jibril xenu na ko, dem na. Moo tax fu mu ne nii bëri na lu la dal, ku bënn ay bëtam di la ronxañ, ma ngay jooy nga naan kii de yéenewul na li ma dal, waaye waat naa ci Yàlla bu la Yàlla wonoon la ca xolam ba, xol baa ngay tëgg tama. Ndax nit ñi ñoom manee nañ nu ne, mën nañ laa jooyal fekk ñu ngi lay jooy. Wallaahi, Jibril moo yëkkati yërmande, moo yëkkati cofeel gu wér, bëgg nit ki rek te fekk Yàllaa tax. Waaye léegi bëggee fi tax moo gën a bëri, bëggee rek, bëgg nga ko ngir xalalam, bëgg nga ko ngir lii ak lii ak lii, yu bëree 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 bëri bëri, waaye bëgg ngir Yàlla loolu yombatut. Kon loolu Jibril yëkkati na ko. Ñetteel bi jëlee na fi maandu, rawatina ci àttekat yi. Li la neex ci la neex. Moo tax kon al adlu indal xukaam ji Alquran waxoon ne bu ngeen ni atte nit ñi na ngeen maandu, su ngeen ni wax maandu leen, su ngeen ni jëf maandu leen. Atte sama mbubb la, maa ko xable, bëgguma ku ko yàqee ci njar, bëgguma ku ko yàq ci jeng. Waaye léegi maandu xat yi moo gën a fes jeng rek ci tujaar yi, ci xukaam yi. Waaye Jibril ndimi ne gannaaw si gi danaa wàccat jëlee fi kersa, rawatina ci jigéen ñi. Di jamono jigéen gu la mujj juddu gën laa wow bët, sañ a wax loo xam ne yaayam ak baayam ñi muñ koo wax, sañ a xool loo xamee ne nii tabaarakallaahu baayam ak yaayam ñi muñ koon a xool. Ku la mujj juddu gën laa wow bët. Kon alxayaaw bi yonent bi noonu laa yaati ilaa bil xayri, waxaa ne alxayaaw kulluhu xayrun, dem na. Bi ci tegu tamit mu ne danaa wàcc jëlee fi muñ. Dara dal la nga muñ ko te Yàlla tax, Yàlla teg la ñàkk nga muñ ñànki wuloo, mu teg la feebar nga muñ jiiñoo ko kenn, mu teg la deele nga muñ tegu te jiiñoo ko kenn, mu teg la ak yàqule nga toog maanaam jiiñoo ko kenn. Lu jafe-jafe la.
Moo tax ji jamono da ngay ñàkk ba pare ñànki. Kon li alquran waxoon ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi was samaraati, waaye nag su boobaa wa bashiri saabiriin. Saabiriina yi tabaarakallaahu jafe nañ lool ci ji jamono. Moo tax mu ne danaa fi jëlee muñ. Beneen bi ki tegu tamit danaa fi jëlee ak dëddu àdduna ak sàmm ci borom xam-xam yi. Ku la xam-xam gën laa bëgg àdduna, gën laa bëgg daraja, gën laa bëgg mbooloo, gën laa bëgg feeñ. Su boobaa kon dëddu anamu, ana ragal yàlla, ana alwaraxu. Su boobaa kon dahu ak alhaakumu takaasuru xataa zurtumul maqaabira moo def ci léegi. Bi ci tegu mu ne ko danaa wàccaat jëlee fi tabe. Fu mu ne nii safaan baa fi ne ñu nay ñu ñoo tabe, waaye patron yi ku la ci ëpp alal gën laa nay. Koo ci wax soxla bu la waxee boppam nga bëgg koo sarax li nga xam. Moo tax kon nag as-saxaa'u muy ak tabe danaa ko fi jëlee. Te saxaawu buñ koy wax sax bokkut ak juudu, bokkut ak isaaru. Isaar mooy benn nga xam gis ne am nga ca soxla, mais kii am na ca soxla nga jox ko ko ne moom a ci ëpp soxla, tuumaal sa bopp. Wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Juudu nag mooy koo xam ne boo amee 10 jël juróom-ñaar ya joxe ko, dese sax ñett ya, ku ko def jawaab nga. Waaye saxaawu nag mooy saxaawu mooy na nii soo amoon 10 waay fexe téye juróom-ñaar ya joxe ñett ya bokk, waaye loolu sax fu mu ne amatul, parce que da ngaa bëgg a téye ñett yi, da ngaa bëgg a téye sa 10 yëpp, ka lay wax soxla sax nga bëgg a jël bam lay soxla jàlla bi ko boole ko bi nga am. Mu nga dellu rek la alquran waxoon ne inna haza axi lahu tis'un wa tis'una naaja wa lii naajatun waaxida. Foofa lañ toll ci ji jamono. Te yonentu bi ne woon tabe garab la gu sax ca digg aljana, bàqaasam yi ñu ngi lëw fii ci àdduna, ku ca ngoy fekk ku tabe ngoy nga ca, soo ko bawut du la ba aljana. Ku nay nag banque garab gaa nga sax ci digg safara, bànqaas yi lëw ci àdduna, ku nay ngoy nga ca, soo ko bawut du la ba digg safara. Kon tabe rawatina ci am borom am-am yi dafa jafe. Borom am-am yu bari joxe seen xalal yi tiitaru rek, fekk maanaam caméra yi dañ leen dar, mbooloo maa nga bëri, ñii tiitaru maye ay biye Màkka, tiitaru di baatare xaalis, tiitaru di dige loo xam ne duñ ca def dara, la ci ëpp kàcc rek. Waaye borom xalal bu yàlla jox xalal, xolam mooy mu am yërmande di dimbali nit ñi te yàlla tax, kenn du ko yëg. Du ma wax ne amut, waaye bëreetut. Moo tax dama waaji ne man de maa bëggoon ku ma dimbale, dama amoon daara, amoon jàkk, bëgg ku ma dimbale ci tabax bi, wax ci wax bëri. Ma ne ko li ma yëg ci ji jamono jaal, ñi man dara mënuñ dara ci diine ji, ñi mënul dara rek ñoo ciy jéem. Booyee boo dem jéem ca fu ko yàlla xeggale rek nga xam ne fii la ko yàlla xemale. Bu ci yaakaar kenn, yaakaar ci sa bopp. Ñi man dara mënuñ dara ci diine ji, mënuñ dara ci ñu ñàkk ñi. Mu ne ko nag bi may njëkk a yëkkati mooy danaa yëkkati alquran boole ko gëm yàlla. Alquran nag gëm yàlla kay buñ ko fi yëkkatee, lislaam dem na rek. Lu fiy def lislaam boo xam ne wax rek formalité lay doon, waaye jëfee ko di ko pratiquer ni ko yàlla bëggee ak a jafe ci ji jamono. Kon nag alquran ba mu yëkkati ko, alquran joo xam ne dañ koy commerce rek moo fi des. Diw dee na, borom patron la woon, nga dagg sa yitte nañ ko jàngali kaamil, kenn ku ne jël ab jukki, yàkkamtee yàkkamti, man ngeen a dajeeg sax njiit la bu maanduwut ca biir foofa la cay sàccee dara. Su ko defee tamit nag la ca des mu naan bu ko séddale ko ñeneen ña, yooyu yëpp commerce la ci téeréeb yàlla bi. Xal lii waxoon na ko, yonentu be ko waxoon, jàng leen téeréeb yàlla bi balaa aw nit a ñëw ci seen gannaaw, duñ jàng alquran lu dul di ko commerce rek, def ko maanaam centre commercial boo xam ne dañ cay récolter lu bari buñ ko amatul baax. Kon Jibril la wax yonentu bi ne ko sa gannaaw daal fukki yoon yi lay wàcc, su ma wàccee tamit lii tax ma jub fukki yi laa fiy jëlee. Danaa fi jëlee barke, jëlee fi mbëggeel ak cofeel ak yërmande gu dëggu, jëlee fi maandu rawat na ci àttekat yi, jëlee fi kersa rawat na ci jigéen ñi, Jëlee fi muñ, rawatina ci ñu ñàkk ñi. Jëlee fi dëddu àdduna ak sàmm, rawatina ci borom xam-xam yi. Ku la ëpp xam-xam gën laa bëgg daraja, gën laa bëgg feeñ, gën laa bëgg tiitaru, gën laa bëgg tamit wanewu, gën laa feebar ab xol. Yow mi feebar jàpp ne damaa bëgg kii faj ma, ki ngay faj ji moo la gën a feebar. Tax ji jamono marchandise sinwaa mi ni mu tuuree ci dëkk bi ne la sëriñu sinwaa yi tuuree ci dëkk bi. Boo xàmmeewul rek soo moytuwul ñaxalak la. Kon marchandise am sinwaa am na, mais sëriñu sinwaa am na tamit de, jar na bàyyi xel. Mu ne tamit danaa fi jëlee ak tabe, rawatina ci borom koom-koom yi. Danaa fi jëlee alquran ak gëm yàlla, mooy jëlee fi lislaam rek. Tur wa rek a fay def, waaye ñu koy pratiquer di ko sellal te na yàlla bëggee ñu néew a néew la ñuy doon. Su ko defee Jibril lii la wax yonent bi keroog ba mu koy mujj ñëwal, ne ko daal boo fi bàyyee ko fukki yoon yi laay ñëw. Fukki yoon yooya yëpp boo demee Nuurul Absaar tudd na ko, suñu maami leer ji Seydil Hadji Malick way na ko, nee na min baadihi naasilun yaa an fa yarfau yaa fi raf'iha qul fasaadul xalqi wal quxami yumnun wa xubbun wa raxmun macdilun wa xayan sabrun wa suhdun saqal qur'aanu bisalami, saqal qur'aanu bisalami. Mu ne kon nag min baadihi naasilun yaa an fa yarfau yaa fi rafiha qul fasaadul xalqi wal quxami yumnun wa xubbun wa raxmun macdilun wa xayaa sabrun wa suhdun saxal qur'aanu wa salab, saxal qur'aanu bi salab. Kon nag fukk yooyu yëpp moom la góor gu tedd gi lim ci ñaari bayti yile, tënk ko ci. Kon lii la Jibril wàcc pour jëlee fi fukk yile. Fukk yi kay xam nga ne bu ñu fi bàyyi ko nit ñi yàqu nañ, ay poñ rek a fi des, ay xusma ñàpp rek ñoo fi des. Waaye tamit fukk yi bu ko fi jëlee doxalin wi ak jëflante gi yàqu na. Tabaarakallaahu, moo tax léegi daal nit ñi doo xamati luñ lay nirooti. Wallaahi nit koo xam ne nee na gor la, ñi waroon koo xeew ci kàddoom ndax mëntuñ koo xeew ci buum comme gor la, waaye kàddoom mënatoo ko cee xeewati. Daanaka waxi renam ak waxi daaw soo ko posé rek mu wuutee. Koo ca gis la ca xëpp, boo leen xuppee ñi weddi lañ waxoon, boo leen xëppee ñi weddi lañ waxoon ngir teraanga ju taxaw. Ku mel noona xam nga boo nee nit laa, da ngay xas sa bopp, nit nga ci jëmm waaye nekkatuloo nit ci jikko. Yow moom in humu illaa kal an'aami ca nga bokk, bal hum abdalu ja Alquran waxoon ñu ngi ci sa biir. Su ko defee kon wax yu gaangoog di ñëwal yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ko ñëwalee yonantu bi ñaari yoon la xoote. Xoote gu njëkk gi dañ ne ko xoowal sa famille bi rek, ne ko wa anzir asiratakal aqrabina. Ci la yonantu bi nag commencé di xoo xéeg ca kaw doj wa ca Safa, xoote ne yaa bani Fihr, yaa bani Adiyin, tudd mbooleem butoonu Quraysh yi. Ba ñu dajee ñoom ñëpp tabaarakallaahu, yonantu bi ne leen su ma leen waxoon ne am na ay soldaar yu nekk ci xur wi, ñu ngi ñëw pour songu si leen war seeni fas, ndax da ngeen ko gëm? Ñoo ngi ne ko bañ a gëm, mu suñu nattu ci yow lu dul dëgg. Ñoo ko bañ ba tuddee al aminu, loo wax dëgg la. Mu ne kon nag anqidu arwaaxakum lil xutam, xettali leen seen rooxu yi ci safara. Su ngeen ma toppee gën a tedd ci nit ñi ci àdduna, gën a tedd ci nit ñi ëllëg ci àllaaxira. Su ngeen ma weddee gën a torox ci àdduna ak ci àllaaxira. Ba mu waxee loolu rek, bàyyi taxam bi bokk ak baayam benn ndey ak benn baay di Abu Lahab taxaw ne ko tabban laka ali haza jamaatana sairal yawmi. Ni waxtu seeree kenn xamul ci lu la doy, nga dajale ñu bisab lëmm, xamoo dara looy wax laan yàlla ma yónni ci yàlla. Yàlla buy yónni xam na ku muy yónni, du yónni baayo, yàlla du yónni jirim, yàlla du yónni ko xamul dara. Te yow xamoo ko xam. Yaa ngi nii ñaari Baay génn àdduna. 6 at nga xam ko ci kaw suuf, sa baay génn, sa yaay génn àdduna. 8 at nga xam, tabaarakallaahu, sa maam ji la yoroon génn àdduna di Abdul Muttalib, dénk la Abu Talib mi gën a ñàkk ci dëkk bi. Kon yow yoroo ko yor. Say wax na néew, lii bu ko fi waxati bu mu jëm kaw. Yàlla ne yow yonantu bi nag, ku la xas man la xam ak affaire, maay sa kilifa, ku la xas rek maa lay fayul. Ci la Yàlla wàccee saar wu ñu tuddee tabat yadaa abi lahab. Saar yim dend ak yëpp am na xul, waaye Yàlla day jàngale teggiin. Sa kilifa bu la xasee ak lu wax ja bon bon, bu ko delloo xaste, bu ko yónnee aw xaste. Yàlla ne su ma la ne xul mooy waxal sa baay nangam, te nag xasteew baay kenn du ko yóbbante doom. Moo tax maa la waxoon qul yaa kaafiruuna, yóbbante la ci xéeféer yi. Maa la yóbbante woon ci qul huwallaahu ahad, ñi doon weddi yàllaay kan. Maa la waxoon yóbbante la ci qul a'uuzu bi rabbil falaqi, qul a'uuzu bi rabbin naasi. Waaye lii xaste la wu rëy bu ma defal sama bopp, bëgguma di la ko yónnee. Kon damay tabar, damay tëb rek ne tabat yadaa abi lahab, tabat yadaa, tabat yàlla na torox, tabat yàlla na xalku, yadaa abi lahab, ñaari loxoy abi lahab ya. Loxo moo gën a ëpp solo ci jëmmi nit. Feek manqué woo loxo, loo bëgg a def defal ko sa bopp. Boo manqué loxo, loo bëgg a def ñu defal la ko. Boo ñàkkee loxo doo mën a lekkati, dañ lay leyal. Soo ñàkkee loxo doo mën a sëlmooti. Soo ñàkkee loxo doo mën a sangu. Soo ñàkkee loxo doo mën a sol mbubb. Soo ñàkkee loxo doo mën a sol tubéy. Boo ñàkkee loxo doo mën a takk ab sër. Boo ñàkkee loxo doo mën a summi sa yére yi. Moo tax Yàlla tudd loxo, waaye man kenn mu jëmu jël lépp. Yàlla na jëmmi Abi Lahab ji yëpp torox. Loolu la Yàlla wax, mu ne waaye wa taba torox na sax. Arab day waxee loolu, diw yàlla na xalku, waaye xalku na sax. Diw yàlla na dee, mais dee na sax. Diw yàlla na gotteeku, mais gotteeku na sax. Abi Lahab di bàkku ne naka lay toroxee, li ma xam ci xalal, xam ko ci njaboot, xam ko ci ay jaam, fu may toroxee? Foofu dafa foog ne am am mooy ñàkk a torox. Yàlla ne déedéet, nit dana yeewu ci fanweeri étage gën a torox ci dëkk bi. Moo tax mu ne maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab. Wallaahi lim xoom loo ci xalal, fàggu ko ci ay jaam, du ko jariñ dara. Ndax yii yëpp bu génnee ànd ak ñoom, penc mum romb ñu ko xamut, dañuy wax ne est-ce que cëy waay. Waaye seen cëy waay ji ne buñ xamoon ne waa ji ñu koy wax ci wëy yaay lay mujj, duñ wax cëy waay. Kon maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab, du moom rek di sa yaslaa naaran zaata lahab. Wallaahi ci wëy yaay lay mujj, ndax xalsi naa njaar safara soo xam ne borom tàkk-tàkkal la. Moom rek mu ne déedéet, wa imraatuhu ak soxnaam sax Ummu Jamil, ki nga xam ne boo jàngee ñi jàng xamaalatal xatab, moom ne nekkoon na mbir moo xam bi xenuxaan ay xenuxaa kon ay dég la ak ay mat di ko sànni ci yoon wi yonantu bi jaar ngir bëgg mu jam ko. Hee, dafa réer, ku daan gis la ci gannaawam, donte xamul bëti gannaaw, waaye xam nga ne kook li ci kanamam jaaxalu ko. Yàlla ne kile ak jabaram ji Ummu Jamil yépp safara lañ jëm. Kon nag keroog ba mu wootee gaño ga ak meen ma, lii la ko bàyyi tëx bi tontu ca wàllu gaño ga. Yonantu bi nag continué woote ba rek, waaye xemut ci. Yàlla ne ko nag waxatuma tabaarakallaahu sa mbokk yi, waaye hooteel hooteel boo xam ne bu matale la. Yaa ayyuha rusulu balligh, yaa ayyuha rasulu balligh maa unsila ilayka, yaa ayyuha rasulu balligh. Yow yonantu bi ko tool ci la commencé nag di matale xoote ba, bàyyetut kenn, bàyyetut ñenn, nit ñi di wuy si xoote baak nam ko jagleelee bàyyi tëx baak mbokk yaa, ak nam ko jagleelee ñëpp, ak la Abu Talib wax, ak diirëb xoote bi mu koy nëbbu 3 at yoo xam ne Daaru Arqam lañ daan jullee, ñu koy dàkkantalee Xaysuraana tu. Loola lépp la ñu maam Xalifa fotool ne fa daa lil ilaahi duna umumin.